Ku ko xamuloon, xamal ni jot na, jot na, tey la jot. Chers compatriotes, ngeen nekk Casamance, ngeen nekk Saint-Louisien, ngeen nekk Kaolack wa, ngeen nekk Tambacounda, fu ngeen mënti nekk ci Sénégal, na ku ci nekk ci yéen xam ni jot na. Lii xew, lii di daw du dagg ba Macky Sall jóge ci réew mii. Lii xew, lii di daw du dagg ba Macky Sall jóge ci réew mii. Ku ko xamuloon démb, nga xam ko tey. Macky Sall dafa laal fu mu warul laal. Macky Sall dafa egg fu mu warul egg. Ñu bëri dañoo defe ne ni ci Ousmane Sonko lay yem. Non, jeex na. On ne parle plus d'affaire procès, affaire dem fii dem fële. Non, non, ki ko xamul yaa ngi juum lu rëy. Macky Sall dana abale. Macky Sall, tu vas pas nous humilier. Macky Sall, dañ la artu depuis 8 ans yu ñu ne ñu ngi lay artu. Da nga laal nag li nga warul laal. Macky Sall, di nga abale. Te que les Sénégalais comprennent, dama dégg ay journaux naan Casamance, nuit blanche à Bessir. Benn Casamance yi yëngatoogul, waaye ñu ngi ñëw, waaye ñu ngi ñëw de. Ousmane Sonko, bu fekkoon tey la fanaan palais bi, tey la fanaan kaso, yow mii Macky Sall, sa tànku Sénégal doo ko fi doon amee pour toute ta vie, pour toute ta vie. Ñu ngi lay topp di la nax, ñu ngi lay topp di la nax. Ñun Casamance yi, 30 ans ñu ngi jooy suñuy mbokk, deret di tuuru Casamance, deret di tuuru Casamance. Ñu dem nga lal sa plan. Loolu moo tax ngeen commencé di bombarder Casamance, di naan ay bastion rebelle, ngeen di def ay ratissage, parce que préparer plan nga defee ne boo laalee Ousmane Sonko, nit ñi duñu génn. Macky Sall, da nga lax, da nga nax sa bopp. Tous tes plans là, nous on les a compris. Bombardement yi ngeen doon dégg dans le côté de Ziguinchor, côté Kaoudia, lii la doon préparer, parce que pour moom, bu ko defee ba pare, nit ñi dañuy ragal a yëngatu. Casamance yi jógaguñu, jógaguñu te dinañu jóg. Lu ngeen ci mënti wax, bu yóbboo teg leen ay rebelle, du tey lañ ko soog a dégg. Bu yóbboo teg leen lu leen neex. Sonko dafa am mbokk, dañ la koy wax. Sonko dafa am mbokk. Bu dee yow amoo mbokk, Sonko dafa am mbokk, di nga ko xam. Ñun duñu seetaan fu ñu toroxalee suñu doom, duñu seetaan fu ñu toroxalee suñu doom ci humiliation bu toll nii. Macky Sall, di nga xam ni sa baaraam puso nga jël jam sa bët. Waxatuñu affaire tëj Sonko ngi nii. Bu la neexee demal tëj ko, bu la neexee nga bàyyi ko, mais yow jeexal nga. Yow Macky Sall, jeexal nga. Ça, c'est pas pour s'arrêter aujourd'hui. Ce qui a commencé là, ce qui a commencé là, yow ak ñi la topp, yow ak ñi lay toogal ci plateau de télé en train de salir ce vaillant garçon, yow wóor na la si sa biir bu rëy bi, Ousmane Sonko wóor na la moo la gën a set 100 yoon, moo la gën a gëm Yàlla 100 yoon. Tànk Ousmane Sonko sax yow jegewuloo ko mel noonu. Yow yaay taxaw pour humilier les Casamance jusqu'à ce point. Fan nga jege doomu Casamance di dem bu un fils digne de la Casamance di dem di violer jigéen? Fan nga ko mës a dégg? Fan nga ko mës a dégg? Tu vas pas nous insulter et nous humilier. Ces imbéciles là que tu appelles, ñoom nga woo démb ñu ñëw fekk si la Dakar, ils feront face avec nous. L'heure est arrivée, l'heure est arrivée. Caaxaanuñu de. L'heure est arrivée. Le combat sera intense et sera contre tous les complices. Que les gens du Pastef sachent que lu ñu tàmbali tey du dagg, du jeex tant que Macky Sall mu ngi ci bopp réew mi. Et c'est un peu partout, du Dakar kese, Ziguinchor, Tambacounda, Kolda, Thiès, partout demain.
À partir de demain, te comme nu mu ko tàmbalee tey, il y a plus de respect de quelque barrière que ce soit, de quelque mesure que ce soit. C'est la désobéissance civile. Macky Sall, di nga abale par nii, Macky Sall, di nga abale par naa. Yow ak sa jom boobu, ñàkk a jom boobu. Ah, moom nga andi teg pour dóor plan, nga ne yow doomu Casamance bu nga xamante ne le seul fils digne qui nous reste, yow tu vas l'humilier en public. Macky Sall, tu n'as pas de conseil. Defe naa ñii ñoo bëggoon sa départ. Lii lañ doon xaar, lii lañ doon xaar. Macky Sall, di nga xam ni Ousmane Sonko am na ay mbokk. Bu leen neexee, Ousmane Sonko am na ay mbokk. Bu leen naqaree, Ousmane Sonko am na ay mbokk. Ak loo leen ñu mënti teg, yàgg nañu bi ñu juddoo ba léegi ngeen ne ay rebelle lañu. Di nga xam ni doom rebelle nga laal. Wax leen lu leen neex ci seen télévision yu kàcc yooyu. Ces violeurs là, ñoom ñoo dem monter de toutes pièces pour dire que Ousmane Sonko a violé. On va faire face avec eux. Ñoom ci tuur yi la ñu dem ak ñoom. Billahi caaxaanuñu, billahi caaxaanuñu, caaxaanuñu. Ces violeurs là connus de tous, ñoom ñooy dem lal ne Ousmane Sonko moo violé. Wax leen lu leen neex, Ousmane Sonko am na ay mbokk. Ku amul mbokk daa fekk da nga bon. Ku amul mbokk dafa fekk da nga bon. Ku amul mbokk dafa fekk da nga bon. Wax leen lu leen neex. Rebelle yi ngeen doon tudd, di ngeen leen gis fépp ci Sénégal. Rebelle yu ngeen leen doon tudd, bi mu ñëwee Ziguinchor, du ngeen ne ay rebelle la ko dalal. Barki Dembo Ndiaye, ces singes là, golo yooyu ñoo taxaw fii ñu ne ay doomu xaj ñooy topp Ousmane Sonko. Yooyu yëpp ñu ngi koy encaissé di teg. Yooyu yëpp ñu ngi koy encaissé di xaar. Ngeen de Ousmane Sonko ñuy ànd ak ñoom ay xaj lañu. Léegi laal ngeen xaj yi. Vous ferez face à ces chiens là. Vous allez faire face à ces chiens. Lu ñu laaj nit ñi, nous sommes dans un combat. Nous ne sommes pas dans une manifestation. Nous sommes dans un combat. La guerre, Macky Sall moo ñu ko déclenché te alerté nañu ko plusieurs fois. Mu am ñu koy nax. Macky Sall, di nga xam ni da nga laal ba egg fi nga waruloon egg. Ousmane Sonko, demal jàpp ko bu la neexee. Ousmane Sonko, bàyyi ko bu la neexee, mais lii dootul dagg. Macky Sall, tu es fini, tu es fini, tu es fini, tu es fini. Je sais que tu feras couler assez de sang dans ce pays. Tu es capable, tu feras couler assez de sang. Mais Macky Sall, tu vas partir, c'est fini. On veut plus de toi. Dama koy wax di ko bantuwaat. Comme yow nga ne yow amoo mbokk, Ousmane Sonko am na ay mbokk, te mbokkam dinañu taxaw xeexal ko ak loolu leen ci mënti wax. Mbokkam yi dinañu taxaw xeexal ko. Ñun duñu jur doom gu baax, ñëpp naw ko, ñëpp bëgg ko, nga koy toroxal, ñun ñu toog di koy seetaan. Du fi amee ci àdduna bi. Bisimilahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum.